Allo, salaamaaleykum internet Solution TV, ñu am mbégte, kontaan te fas yéene fi teewaat, fas yéene teewaat fii nuñ ko fas yéene def ak yéen saa su ne, dimanche bu jot 11h jàpp 11h45 minutes, seen émission Bayal bi, Aïcha ànd ak Soxna Linguère. Tey je dirais pas Oustaz Habib Tounkara, ndaxte bon, daa xaw a nekk ci ay déplacement, mais ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko ziar bu wér a wér a wér. Salaamaaleykum Soxna Linguère.
Waaleykum salaam yaa Aïcha, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la béggee, di kontaan ci yow antorodo ni ma ko tàmm waxee saa su ne, di la ñaanal tawféex ak taysiir, macha Allah. Waaye nag dañu namm suñu wéttal ba tey daf ñu xaw a wéttal, yaa Oustaz Habib Tunkara, ñu ngi lay ziyaara ba foofu nga nekk, macha Allah. Di nuyu borom kër gi saa Njoogu Mbeng Mboro, toftal ci Baye Assane Mesere, waaye nag sooy bu sama kal ba maa ngi koy ziyaara, di nuyu sëñ Fallou Gumbal ak ña nekk ci région bi ñëpp. Waaye nag di bàyyi xel ci mbokki internet yi, tàmbaleete nañu émission Bayal bi, télévision bu wóor bu baax bi mooy la Solution TV, Aïcha.
Macha Allah, Soxna Linguère, di gërëm ñëpp fépp fi ngeen ne ci àdduna wër ngër képp di seetaan Solution TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mais laataa ñuy dugg suñu actualité rek, tey benn actualité la ñuy am moo xamante ni instant bi moo mi nga xamante ni moom la ñëpp di waxtaanee. Balaa ñuy dem ci thème bi, dañuy ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp 18 safar bi nga xamante moom lañ nekk, di bésum Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, macha Allah, di màggal Touba bi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba moo ko liggéey ba ñëpp war koo màggal bu baax a baax. Ñi ngi ñaanal ñëpp, Yàlla ni Yàlla may ñu màggal si jàmm ak salaam, ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm, comme niñ ko fas yéene, comme niñ koy ñaanee saa su ne. Mu ngi noonu. Tey Soxna Linguère, laata ñuy dugg ci thème bi, tey ñu war a waxtaane nag say démb ak tey. Mais laata loolu, lu ko indi mooy tey ji gis neen li nga xamante ni moo nekk ci actualité si toile bi nga xamante ni ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Mooy waykat boobu di Mia Guissé ak borom këram bi nga xamante ni ñoom borom këram woon bi nga xamante ni ñoom ñaar tàqalikoo nañ. Dégg nañ ci ay wax ju bëree bëri bëri bëri. Loolu cela fait presque 2 ans léegi, ba ñuy léegi mu def 2 ans daanaka, noonu lañ koy tuddee, ba ñu séparé ko. Léegi ñu gis ni et borom këram kooku di No Face, jëkkër ji dafa def benn vidéo di réclamer ne gisul doomam, déggul doomam, namm na doomam, bëgg na koo gis, bëgg na koo dégg, waaye amul opportunité boobu. Loolu yëpp dañ ko koo xañ. Loolu nag sulliwaat coowu ñaari couple yooyu. Tey jii dafa dem ba doom nekk ca coow lay nga noonu. Soxna Linguère, tey loolu la ñuy indi comme actualité.
Actualité bi taxaw nañ ci, fësal nañ ko, yaakaar naa ni fan yii yëpp mooy riir. Su ko defee rek, bala ñuy tàmbali ci actualité bi, ma dellu comme ni nga ko waxee rek, di ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne ay murid lañu, macha Allah. Ñi ngi ci 18 safar, ñuy waajal màggal, di ñaanal ñëpp safar ak jàmm, ñu waajal yoonu màggal ànd ak mbégte gu saawaan baawaan, macha Allah, di kontaan lool ci safar yi. Mi ngi noonu, xéwal la. Su ko defee dañuy daal di tabbi ci li nga xamante ne rek wax nga ko léegi, juñ nga ko, muy actualité ci diggante No Face ak soxnaam ba nga xamante ne rek mooy Mia Guissé. Yaakaar naa ne ñu gàll ci doomam bu jigéen. Su ko defee man xam nga li ma jàngat ci wax ji yëpp, yaa Aïcha, xam nga mooy lan? Mbëggeel dafa jeexul ci diggante boobu. Te yaakaar naa ne gis nga marché bari na coow lool, waaye ña fa nekk di wax ñoo yokku riir ma. Ndax nag ñi mbubuwoo ci coow li ci ginnaaw wax ji yépp, nit ñi bari nañu, coow li bari nañu ba dekkalaat nañu lawoon ca sëy boobu, ñu bëgg ko indiwaat teg ko ci réseaux sociaux. Man dama jàpp ni boo namee sa doom, am nga beneen côté boo mën a jaar. Wax nañ ko fii, internet dañuy faral di wax ne fekk jiwul kenn ku fa dem, yaa fa yóbbu sa bopp. Ndax nag No Face dugg na ci internet bi taxaw di réclamer doomam. Man ci sama jàngat, réclamer wul doomam, jabaram lay laaj. Mbëggeel jeexu fa, ñoom ñaar ñëpp a namante. Waaye yaakaar naa ni ku xool bu baax a baax diggante boobu, képp ku ci wax war ngaa xam li nga ciy wax, diggante way dencante ak lépp lu ci mën a am. D'ailleurs ñoom ñoo tagge seen bopp ca marché ba. Ndax warul woon taxaw ci réseaux sociaux di réclamer doomam. Ndax boo bëggee jot sa doom, te yow nga xam sa doom bu baax a baax, xam nga sa soxna. Suñu borom dafa njëkk a bind tàqalikoo, soog a bind ànd. Tas la njëkk a bind. Yàlla fu mu ko tudd kenn mënatu ci dara. La woon bu demee ba la woon nekkatu fa, mu am nu ma fa demee, doom sosu fa, am na foo mën a jaar, am na jéego yoo mën a def pour mën a gis sa doom. Waaye boo taxawee nag ci internet, ci réseaux sociaux, di wax ne dama namm sama doom, gëj naa koo gis, lii ma lay yónnee vidéo bi, wax ji ma lay wax, di nga toog ba sa xel dina ci ñëwaat, nga nambaat ko, pàttali ko boog souvenir bi, yooyu yëpp kan ngay waxal?
Mais est-ce que tamit jéemut a xool recours yëpp mujj bi mu ni xaaral, xëy na su ma defee vidéo nit ñi dina toucher sensibilité des gens pour que ñu wax ak Mia mu gisee ak doomam aussi?
Voilà, dafa am foo xamante ne No Face dafa taxaw. Su ma ne dafa taxaw, ñëpp gisoon nañu taay ci ginnaaw coow li amoon ci diggante population bi ak ñi nga xamante ne am nañu baat ci réew mi ak moom, coow li ñu doon dégg ci moom. Man dama yaakaar ne xëy na borom këram dafa am lu mu mbubboo. Booy jàngat ci wax ji dafa bari ndeysaan, Aïcha. Borom këram ni mu génn wax ko yépp, jëmale ko ci doomam, dafa am ndeysaan.
Ku am xol te jur, boo déggee li da nga naan ndeysaan. Ba tax na nee naa ña ca warul wax ñoo ca wax, ña ca war a wax wax ca, ñëpp riir mi jóg.
Mais ñu ci, nga baal ma rek, mais ñu ci war a wax, est-ce que du ñoom ñoo tax ñooñ di wax aussi? Ñoom ñoo may ñooñ lu ñu waxee, parce que tey ji lu ñuy naan ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp.
Dëgg la.
Su ku def vidéo dugal ci internet, kee tamit ñëw justifié wu ci internet. Kon ko ca wax ku nekk ñoom ñoo ko may.
Loolu nag moo warul. Loolu nag moo warul ci seen diggante ñoom ñaar. Sëy nañu, Yàlla indi tàqalikoo, ñoom ñoo xam lan moo leen boole ba ànd amatu fa. Mais nee naa mbëggeel des na fa, jeexul. Waa ji ku dégg ni muy waxee ak ku xam wax, nga dégg ni muy waxee, nga war a xam ne am na lu mu soxla bëgg ko jël si.
Est-ce que mbëggeel des na fa?
Mbëggeel des na fa.
Man jàppuma loolu.
Waaw, xëy na ci côté ku jigéen ki, xëy na mbëggeel mën na faa bañ a am, mais waa ji ba tey mbëggeelam dafa des ci soxnaam.
Mais est-ce que des na ci soxnaam? Mais.
Moom laa wax. Desul ci soxnaam, mais waa ji moom moo bëgg ba tey.
Non, est-ce que des na fa? Ma ni waa ji, est-ce que c'est le cas loolu?
Si c'est le cas, man ci sama jàngat c'est le cas.
D'accord, am nga ci droit.
Waaw, parce que xale bi, buñ ko dugal ci problème mu couple bi. Doom doom la, mën nañ ko génne en dehors de seen problème ñoom. Lu ñu mën a lijjanti mën nañ ko lijjanti. Gis nga nit mënoo sëy ak moom ba tàqali koog moom te mënuloo am numéro téléphone yow lay neex nga effacé ko.
Non.
Nga éliminer ko.
Est-ce que dégg nga lu mu la wax?
Maa ngi ñëw. Xam nga lu ma bëgg a expliquer. Moo tax ma ne la gis nga diggante boobu mbëggeel jeexu fa. Quelles que soient les circonstances, ak lu mu metti metti metti, bu ci nit ñi génnoon bàyyi leen, sëy boobu dina continuer.
Li ngeen ñun yaay dañoo mën a xeexe suñu doom yi de.
Waaw, arme la. Arme la.
Dañu mën a jël suñu doom yi def ko xeex kay de. Bul fàtte loolu tamit. Parce que peut-être bien est-ce que jéemul xool sur tous les plans, jéem a jot doomam, ñu fat ñu kii ko bunt yi côté yépp. Booy ne xëy na su ma defee vidéo, nit ñi dinañ ci wax, dinañ bàyyi ma gisee ak sama doom, dina justifié wu lan moo waral loolu. Ba nit ñi ñeneen ak ñeneen, wala dafa amoon leneen lu mu beneen parenthèse bu mu bëggoon ubbi def vidéo bi.
Merci.
Est-ce que du loolu aussi?
Merci beaucoup. Kon wax jaa ngi bëgg a leer. Moom laa la wax. Xam nga nee naa la sànq, moom waa ji di No Face, am na fu mu munoon jaare. Xam nga liñ naan jigéen ñi toujours seen doom yi ñooy arme. Da ngay am lu la naqari, damay téye sama doom ba xam, damay téye sama doom ba nangam ak nangam, ba li ma am ma soxla nangam ak nangam. Arme la, mais du arme, parce que xale bi yéen ñaaru ko bokk jur. Jàppal ni yow rek juruloo ko, dafa am baay te mënoo fexe ba du gis baayam. Léegi nag baay bi moo waroon a muus ci benn côté.
Ci naka?
Bañoon dem ci réseaux sociaux bi. Moo tax ma ne la xëy na ndaw si ak mer bu mu mën a mer ak problème bu gën a nekk ci moom ba tax mu won ginnaaw jëkkëram, mais waa ji No Face mi mbëggeelam jeexul ci Mia Guissé mu mbubboo doomam.
Mais est-ce que Est-ce que du waa ji tamit, ndaw si tamit moo njëkk dem ci réseaux sociaux tamit, gisoo loolu?
Moom laa la wax, ndaw si déggoo dama ne la gis nga ñi nekk ci marché bi, déggoo man la ku dee ca marché ba yaa tàgg sa bopp. Mia Guissé dafa am, man ci sama jàngat, ci sama gis-gis, gis nga ñi nekk ci moom wéeru ci moom, buñ ko bàyyi woon rek Mia Guissé na nekk nit.
Le pourquoi?
Waaw, parce que nag mënuloo ne man mer naa, génn naa ci sama sëy, maa xam ni tax ma génn ci, xëy na métit moo tax ma génn ci, xëy na maltraitance moo xëy moo tax ma génn ci, ak lu mën a tax nga génn ci, waroo woon taxaw ci kenn di ko régler naan ko lii ak lii moo am. Parce que sëy ba muy neex ngeen di door booba mbégte rek moo amoon ak bànneex, ma sàmba yëgul woon, ma dem ba yëgul woon. Bu ñu demee tey ba mu metti, yow ku jigéen ki ngay génn taxaw ci réseaux sociaux di wax, boobu da ngaa desee doon nit.
D'accord.
Waa ji moom it ñëw taxaw nag sama doom nangam ak nangam, wax ji am ndeysaan, ñëpp dugg ci, ku nekk wax ci, am na lu mu soxla pour jëli ko, waaye mbëggeelam dafa des. La mu Wallaahi, mbëggeelam dafa des lu bëree baree bare.
Mbëggeel ci jabaram.
Bëgg na ba tey soxnaam.
Am nga ci droit.
Mu ngoog.
D'accord, am na solo. Man lu ma siy jàngal rek, damay commencer d'abord ci Mia Guissé. Xam nga tey couple Mabo d'abord fa ngay tàmbale. Tey couple Mabo dooroon na couple boo xam ne référence. Tey dafa taxoon ba jëkkër yeeg jabar ji ñi nga xam ne daaw ñu woon nduróole sax, léegi dañuy nduróole. Copain ak copine sax, ay nga am sa gel sax da ngay nduróole ak moom ne Mabo, parce que ils étaient des références.
Wallaahi.
Même su fekkee ndaw si da doon dund naqar. Parce que soi-disant da doon dund naqar, ku góor ki da ko doon dóor, da ko doon toroxal. J'ai entendu un animateur dire que ñoom ñaar su ñu doon ànd di jouer, ndaw si day jooy ba sonn. Day jooy ci trajet bi yëpp day jooy. Su demee ba yéeg sur scène, fompaat rongoñ yi, ñëw jouer scène am, wàccaat. Parce que ñoom ñoo wan nit ñi ils sont heureux. Parce que ñoom ñoo ko wan nit ñi.
Ñoo ko wane nit ñi moom.
Quel que soit alpha, ñëpp bëgg leen. Bon, Mia Guissé, tout le monde l'aimait. Amul benn doomu aadama bu ko doon critiquer. Parce que tellement qu'elle était bien.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre, ci côté bépp nag elle était bien. Référence la woon. Mu ngi doon woy lu neex, mu ngi doon woy lu yiw, maanaam référence la daal en tant que telle femme nu ngi koy waxee. Alors ñu wan loolu, ñu tàmmal loolu nit ñi, ñu jékki saa ñu ni Mia Guissé tas na. Lu ko tax? Parce que jëkkëram da ko doon dóor, da ko doon toroxal. Fu mu ko waxee ci internet la. Kon moo ubbil porte ñëpp.
Moo ubbil ñëpp bunt.
Moo ubbil ñëpp bunt fu ñu ci waxee moom. Ku góor ki waxul.
Lu nekk traité nañ ko, lu nekk wax nañ ko. Lu ne tous les mots du monde wax nañ ko ko, maanaam waxu bu ñaaw bu ne wax nañ ko ko, parce que ñun jigéen ñi ñoo mel noonu. Góor ñi tamit faral nañ Mia Guissé et tout cela, parce que dégguñu version ku góor ki. Tey ji ku góor ki ba mu defee vidéo, man dama si jàngat mooy dafa def vidéo ba pare pour am opportunité nag fu mu waxee. Après là il a parlé en disant, man dama déglu benn live muy def, mu ni moom kenn mënul génn, kenn moom kenn mënul génne ne maanaam kenn mënut a wax Mia Guissé am na droit ne dóor na ko ul leneen. Waaye moom Mia Guissé su toogee mu toog, Mia Guissé du toog ne daf ma dóor. Il a dit cela. Il essaie de se wax pour maanaam moom tamit wax. Parce que si vidéo gars yi ñu ngi koy sorko sorko di wax ak yooyu noonu, mu ngi leen ne yàgg ngeen wax de musuma wax. Comprendre nga? Donc moom man du ma jàpp ni mbëggeel la wala leneen, parce que je le vois un homme boo xamante ni nit koo xamante ni day jéem a protéger nit ki, jigéen ki. Parce que tey jii ñaata artistes ñoo fi nekk di génn di jooy, di wax li ñu leen toroxal, li ñu leen. Tey jii le cas de l'artiste Ndaxte Lo génn na fii wax jëkkëram da koy dóor, da koy teg matraque, pati pati ta wax, maanaam bu yàqate ko yow ba ñëpp victime, ba ñëpp jooy, maanaam ñëpp yërëm ko. Au finish gis nga Ndaxte Lo fu mu mujj tey. Bon, elle est artiste et tout cela, mais am na ñu bëri tey jii dañuy naan xoolal diw ni mu mel, xoolal diw, comme le cas de Mia Guissé. Parce que tey jii ku joxe dañuy naan maa xalaat génn sa sëy mel nii nga mel. Maanaam da ngay nekk sa sëy yaa ngi normal, nga génn sa sëy, ñëpp di la pointer du doigt, te pointer du doigt boobu nag du pointer du doigt boo xamante ni lu positif la. Ndax kenn du ne royal ci Mia Guissé wala kenn du ne royal si Ndaxte Lo. Ñu baal ma, je n'ai rien contre eux ou autre, mais façon d'habillement ak li ngay dégg si ñoom ak yooyu noonu yëpp, côté boobu laay waxee. Genre tey jii ku góor ki moom dafa génn carrément ne man du ma si jàngat mooy dafa ubbi parenthèse doom ji pour nit ñi am opportunité wax, moom tamit pour mu dugg wax. Man pour man loolu laa koy jàngatee de. Yaa ngi comprendre? Te tey jii ñun jigéen ñi, ñun dañoo mën a xeexe suñu doom yi de.
Yooyu loolu moom am na moom.
Ñun dañoo mën a xeexe suñu doom yi. Tey jii dañuy naan xaaral naa ko téye, du ko dégg, du ko gis, te waa ji mi ngi ba Amérique, doomam nekk fii Sénégal. Comprendre nga? Kooku su la neexee nga téye téléphone nga ne du ma woo. Su la neexee nga mun nga bloqué numéro, parce que waa ji nee na daf ko bloqué. Nee na Mia Guissé da ko bloqué et beaucoup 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 de choses. Donc yow doo mën a xam kan moo nekk ci dëgg ak kan moo nekkul ci dëgg.
Dëgg la.
Tout ce qu'on peut dire est que Mia Guissé, quand elle s'était mariée à No Face, c'était une femme boo xam ne référence te ñëpp ko bëggoon. Muy way mu neex, ñëpp di ko enjoy, muy sol lu jot, sol lu rafet, maanaam ñëpp bëgg ko.
Dëgg la.
Tey jii su gisee ñu naan ko le pourquoi moo nekk si dëgg, nekkul si dëgg, ndax mii mu mel la rek.
Xam nga Aïcha.
Yaa ngi comprendre? Mais su génnoon, par exemple sëy naag jëkkëram tas na, génne ne ah man de maa moom ñoo doon ànd, taqalikoo nañ. Nga continuer sa carrière. Continuer sa carrière, kenn bañ a xam nu mu tuddati woon les causes. Parce que tey jii ñaata nit ñoo fi nekk. Tey jii je donne un exemple, nga baal ma rek, après nga continuer.
Waaw.
Le cas de sama artiste Viviane. Ñaata at mi ngi sëy tas ak Bouba Ndour. Yàlla def na am na ñaari doom, mais musoo toog dégg Viviane fu mu waxee wax bu ñaaw jëmale ko ci papa doomam.
Déedéet, déedéet.
Musta am. Même su fekkee kenn mënu la wax les conditions ñoom ñaar bu nekk, lu dul def na lii, def na la, ku nekk di wax li la neex. Mais doo mën a wax carrément ñaar ni li tax ñu tas. Tey ji tas nañ si à l'amiable. Tas nañ, am na ñaari doom. Tey ji gis nga mariage doomam. Papa ji ñëw na. Ñu taxaw di photo comme une très belle famille et tout, c'est-à-dire nañuy sóoraale loolu tamit.
Xam nga Aïcha, ñu baal ma ci kàddu gi. Xam nga nag sëy dóor da caa bokkul. Gis nga ay dóor ki kurpeñ dafa bokkul ci sëy.
Mais est-ce que dóor am na ci?
Maa ngi ñëw, foofu laa jëm. Xam nga dóor am na, dóor amul, violence bi am na ak amul, ñoom ñaar ñoo ko seq, ñoo ko xam. Gis nga ñun ñi ci média yi toog di wax ak ñi nekk ci ginnaaw influence bi, dara leeruñu ci. Gis nga moo tax ma ne sëy dóor da caa bokkul. Benn ba ca topp mooy Mia Guissé moom ci boppam en tant que artiste laa wax, ba muy ànd ak sox jëkkëram ji nga xamante ne mooy No Face. Yaa ko wax, ñëpp gisoon nañu ni mu rafetee. Habillement bi correct, ñoom ñaar hôtesse lañ daan def comme ñëpp di nuróole lépp.
Maabo.
Waaw.
Ñoo fi indi maabo.
Ñoom ñoo ko fi indi, ñuy nuróole lépp ba ñëpp jëm dem di leen roy. Liñ naan bàyyi ba jaan ja dem nga topp ca watit jay dóor, dafa dal No Face. Benn ñaar, léeg-léeg nga dégg jigéen ju ne man dama tas ci sama sëy, damay faj naqar. Faj naqar bi du parce que génn naa ci sëy ak loo mën a def ak loo mën a daj nga dem di comporté woo ni. Xam nga am na différence na mu doon solo ba mu nekk jëkkër ñu naan maabo maabo ak léegi am na différence. Booy xool dafa tinkeeku.
Dafa tinkeeku, maanaam nekk na beneen nit ak col ko gi par rapport ak ba mu nekk ak jëkkëram. Léegi nag ñoom ñaar, Yàlla rek moo mën a xam. Ñun ñi fekkee wuñu dóor ya, ñun ñi daal dégg histoire bi lañ fekkee.
Waaw, mais ñoom ñoo génn wax. Fekke wuñ, mais ñoom ñoo génn wax.
Voilà Xam nga moo tax ma ne léegi nit ku ba nit ñi nañu neutre tuuti.
Non, neutre mun cee am.
Waa, xaaral rek, xam nga tax ma wax ko.
Mun cee am.
Wallaay, kaay ma wax la, gis nga Aïcha, metti na de. Liñ naan wiiri wiiri jaari ndaale, ñoom ñaar ñii coow li am ba léegi ñu bëgg ci boo impliqué ay waxi doom ba léegi mënuñu ko bàyyi ba ñëpp àndandoo du ci wax. Bëccëg la ñuy dégg na ñoom ñaar delluwaat nañu. Te bu boobaa
Gis nga delluwaat man xam nga lu ne mën na am.
Waaw.
Te mbirum Yàlla moom kenn xamul lan la.
Mu ngoog, kenn xamu ko.
C'est-à-dire ñaar ñi suñ delluwaatee ay surprise, xam nga lu tax Mia Guissé, elle n'est même pas prête dellu foofu. Yaa ngi comprendre?
Yàlla rek a xam.
Xam nga la tax ma lay wax loolu? Xam nga jigéen bu tënkee ko, xam nuñ koy waxee.
Waaw, dafa tinkeeku.
Xam nga lu ñuy naan say neexul sa yaata neex, te am na foo xamante ni foofa jaaree ba génn si doo ca delluwaat, da ngay naan li ma daj ci lee xalaatuma ko dajaat ci lee.
Wallaay.
Tey Mia Guissé su demoon ba am bëri jëkkër sax, la mu meloon ci No Face da ko melaat ci sëy bële. Kenn dootu, maanaam kenn dootu ko delluwaat.
Lu metti.
Ca maanaam du lu metti de, parce que jëkkëram ba mu ko déet, loolu du lu metti de. Tey ji maanaam sama jëkkër Déet, xaaral, waxuma metti, c'est-à-dire dóor yi Mia Guissé moo wax, mais No Face taxawul ba tey ne dóor naa ko.
Dóor ya mettiwul. Waaw.
Te j'en suis sûre et certaine que tey jii nu mu waxee nii, munoon na taxaw ne waaw, man maa ko dóor. Yaa ngi comprendre? Xam nga ñun Sénégal, ñun dañu ñun féministes yi, c'est-à-dire ñun jigéen ñi, nous sommes trop nu ñu koy
Maanaam ñun jigéen ñi dañuy sot, dañuy sot.
Dafa yomb. Yaa ngi comprendre? Il suffit que tey jii génn naa ne sama jëkkër de benn xoos-xoos nekk ni fii ne man sama jëkkër de moomu xoos mi, automatiquement ñëpp a itam jigéen kenn waru ko dóor, te bul xam raison yi tax. Parce que No Face doful dof tëb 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 rek dóor ko, su dee soi-disant da ko dóor. Man je suis pas contre Mia Guissé ut, xaw ma ko, xaw ma No Face.
No Face.
J'enjoy, damay enjoy très bien ses art, ses musiques. Moom Mia Guissé autre, mais nañ ko teg si logique ak dëgg.
Wallaay wallaay, dëgg la de.
Yaa ngi comprendre? Xam nga ñun comment dire, tey jii Mia Guissé nekkuloon ci lu bon, ci lu baax la nekkoon di sëy.
Wallaay.
Yiw, normal, ñëpp bëgg ko, fu mu taxaw.
Yiw, normal, jekk jongoma. Maa la wax li.
Fu mu taxaw, Yàlla na ma Yàlla buur bi jégal, ñu baal ma sax, imam bi su tey ji, imam bi su toogoon, Mia Guissé mun na fa taxaw way jamono boobu noonu. Mais tey ji imagine Mia Guissé, ay kilifa dañuy toog, mais xoolal lu muy solo sur scène.
Maa la wax loolu.
Petit bien jëkkëram ba muy nekkee ak moom, gis nga jëkkër góor da lay protéger. Gis nga am jëkkër da lay protéger ci lu bëree bëri.
Ci lu bëri, walaay, wax nga wax.
Soo amul jëkkër rek, c'est-à-dire là tu es libre.
Mu ngoog.
Maanaam amatoo ndoxu bët.
Mu ngoog.
Amatoo looy rus, amatoo looy sóoraale. Su fekkee yow doo nit ku normal. Tey ji Mia Guissé, tey ji si carrière am la nekk, dara du ko yàqal. Dara dara dara. Te No Face ba mu génnaatee tamit, ba mu duggaatee si life, waxul lenn lu ñaaw loo xamante dañ koy doyadile wala dañ koy xeebee. Kii di Mia Guissé.
Mu ngoog.
Wax nañ waxtaan, wax dëgg ci la.
Xam nga No Face, génn bi mu génn, sortie bi mu génn def benn, bëgg na protéger doomam benn.
Ah.
Parce que ku xool Mia Guissé avant ak léegi am na changement.
Mais si.
Te ku bàyyi xale boobu ci loxo yi ma gis comportement bi, te dama bëgg ngir Yàlla lay war a sóor yi nañu génnee xale bi. Ak lu mën a am, xëy na waa ji bëgg na jubbanti doomam, bëgg na cee jot. Xam nga waa ji, Mia Guissé terewu ko ñëw Sénégal de. Mia Guissé néew ko bul ñëwaat Sénégal. Man bu ma doon waa ji, man sama côté, man dinaa def ay jéego dox ñëw, bu ma bëggee gis sama doom ma gis ko.
Non, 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 non.
Maa ngi ñëw.
C'est-à-dire.
Bu dee bu doon man la laa mënoon naa sol sama dàll ma nga ba États-Unis, ma dagg parce sama doom maa ko jur. Mais kii dama doon nekk ak moom, Yàlla moo weddi.
C'est que C'est que
Yàlla weddi na. Mia Guissé dara mënatu la tax ba mu bëggaat jëkkër ji, ndax la mu dafa nekkoon deñ na, mbëggeel ga nekkatu fa.
Yow yaa fi nii léegi léegi mun naa am ñu delluwaat.
Waaw, dama ne non, sama xalaat laa wax, damay wax ci ñi nga xamante ne ñi xam nga déggoo mën na la riir mi bari na, ñëpp a ngi wax, mais mbëggeel ba tey, xam nga au départ dama ne la mbëggeel gi jeexul.
mbëggeel
Ku dégg No Face ni mu waxee, xam ni waxul ak doomam.
No Face waxul wax yi mbëggeel ak jabaram.
Non.
Gis nga tey jii No Face, déggoolu ma rek, gis nga No Face du question, gis nga nit ki mun na wax, mais du question parce que dafa bëggaat, du question que parce que dafa bëggaat. C'est-à-dire mën na wax pour protéger une personne. Léegi nag yow soo gàttee xalaat da ngay naan kii dafa bëggaat kii ba léegi.
Waaw, Xam nga nee naa la mën na protéger, dafa wax pour protéger doomam.
fekk pour protéger la personne. Parce que tey jii No Face su génnee, est-ce que xam nga No Face, c'est-à-dire est-ce que su génnoon wax safaan, ñëpp koy weddi.
Ñëpp a koy weddi.
Léegi benn dinañ ko weddi, ñaar dinañ ne dafa bëgg a yàq carrière Mia Guissé, parce que xam nañ ne Mia Guissé mu ngi persévérer.
Stratégie la teg.
Non, yow tamit Mia, yow No Face moo yar Mia doon lañ ko wax tamit.
Waaw,
No Face moo yar Mia, moo ko jàngal, moo ko def lu mu doon.
Moom laa wax.
Xam nga, man au départ dama ne la ci sama gis-gis mbëggeelam jeexul ci Mia. Certes Mia moom moo xam lu ko naqari, mi ngi réclamer ma doomam, soxla na doomam pour gis doomam. Am na fu mu mënoon jaar pour mën a jot doomam. Ma ñëwaat taxaw ci beneen point ne la moom ci benn côté dafay protéger doomam, ndax ku xool Mia avant ak na mu meloon, ñu naan les maabo, ak léegi ku bàyyi xale bi ci loxo Mia, doomam la, moo ko jur, il est libre de venir voir sa fille. Mais nag ak ni muy doxalee nii tamit, ku nekk jot ci, ku nekk di wax, ku dee ca marché ba yaa tàggi sa bopp.
Foofu loolu moom.
Ngoog.
C'est-à-dire weesu nañ foofu, comme ça ñu tëj parenthèse boobu. Gis nga No Face, comme je te l'ai dit, lu muy wax nii pour protéger doomam. Moo tax il est obligé mu bañ a salteel yaayu doomam. Parce que su saltelee yaayu doomam dina salteel doomam parce que Parce que internet du loo ci wax lu ne du dañ.
Mooy salte sax. Maa la wax loolu de.
Da ngay gis wax boo xamante ne passé na depuis 10 ans wala 20 ans ci ginnaaw, ñu indi laatal la tegal la ko, te doom ji dina màgg ëllëg. Moo tax tey ji No Face ba tey yëkkatiwul kàddu bu ñaaw wala yëkkati ko teg ko ci Mia Guissé ou autre. Il a juste peut-être bien besoin de voir sa fille. Te loolu noonu yëpp juste peut-être benn parenthèse la pour moom tamit mu jéem a vidéo lu nekk ci biir xolam. Non, man loolu laa jàpp de, parce que day jéem a vidéo maanaam lu nekk ci ba, parce que yàgg nañ di wax.
Ànd yàgg nañu moom.
Saltal nañ ko su dugalee statut, man dama koy suivre. Su dugalee ay statut Facebook, ndeysaan, ñu critiquer ko sànni, mu wax mu def vidéo ñu wax ko. Maanaam il a, man lu ma jàngat, il a même peur de continuer de faire sa musique. Tey Mia Guissé ba mu génnee def idda, moom génnee na tamit def son di way Mia Guissé di ko gërëm. Tey jii su doo doon keneen, tey ñaata góor ñooy toog yàq seen jabar?
Bari na.
Ah.
Bari na.
Ñaata góor ñooy toog yàq seen jabar? Fan yi j'ai suivi un history boo xamante ni waa ji dafa, Yàlla na ma Yàlla buur bi jégg, benn kii bu ma gis ci TikTok bi bu ma lire rek. Waa ji di ndeke da doon sàq propre doomam.
Allah.
Dem ba jabar ji yëg ko, mu tas ak jabar ji, yàq jabar ji. Liggéey ko, sànni ko kott. Benn history bu ma seetaan la ci TikTok bi. Yaa ngi comprendre? C'est-à-dire lu ne ngi fi. Jigéen ñi tamit mun nañ xeexee seen doom yi, téye seen doom ne Papa ja bëgg koo jot du ko jot.
Wallaay, arme la.
Yaa ngi comprendre? C'est-à-dire deux versions la rek. Mais yaa gisee xóotulu ci, nee na moom doomam mooy fay école, papa ji 200 000 la koy yónnee. 200 000 kuñ ko jox chaque mois, looy waxati? Nee na moom école xale bi presque 3 millions lay fay. Loolu fu mu am fii Sénégal?
Moo ma jaaxal.
École boo xamante ne 3 millions ngay fay, peut-être bien xam na lu tax mu wax loolu, moom moo xam say raisons.
Man kay dégg naa coole yëpp, maay faj, maay yóbbu école, maay def lii, maay def lii.
parce que ci moom la nekk, moo ko téye kay.
Ku jur doom sonn.
Déet, moo ko téye tey jii.
Ku jur doom sonn ci sa doom.
Tout ce que je dis que benn yoon ak Mia Guissé, No Face, lépp lu ci munti am rek, No Face moom, man billahi je n'ai rien contre lui. C'est-à-dire man si tey ji su fekkoon man jigéen laa de, jigéen laa war a faral, mais dëgg su jotee amul góor amul jigéen, da nga koy wax. Man su far di amal ni jigéen Mia Guissé laa war a faral, ndaxte wallahi moom laay enjoy, moom laay seetaan. Yaa ngi comprendre? Sama mbokk Haalpulaar la, day wax Haalpulaar ni man et tout cela, idem que No Face ou autre. Mais man ba ma dégloo No Face, je suis que peut-être bien No Face am na bon, c'est un homme boo xamante ni dëgg neex Yàlla, góor bu responsable te baax te jullit xaqan la, taalibe la. Yaa ngi comprendre? Baay Faal la. Man ci lool laa mën a jàngat ci kii di no kii ci No Face.
No Face.
Donc tout ce que je dis à Mia Guissé, mu bàyyi xel bu baax a baax a baax, te peut-être bien aussi kii di doomam bi mu tuddati woon Aminata, je pense. Aminata, peut-être bien Mia Guissé lu muy solo yooyu nag, peut-être ci loolu lañ koy juger, ñun ñëpp ci loolu lañ koy juger, mais loolu peut-être tenue sur scène la, mais ci loolu lañ ko mën a juger parce que loolu la ñu wan. En dehors de caméra bi xamuñu lu xew.
Ah.
Peut-être bien dugal na doomam alxuraan, peut-être bien mu ngi koy jàngal solal lu leer lii, waaye moom tamit moo taxaw sur scène tamit, moom lu mu ñu wan rek loolu la ñuy gis, lu nekk ci biir këram wala su caméra yi faye, wala su caméra yi faye, xamuñu après lan moo fa xew. Ñun lu ñu gis nii rek loolu la ñuy wax.
Mu ngi noonu.
Voilà, mi ngi noonu.
Wallaay, kon ñu ñaan suñu borom rek. Man daal Linguère, li may wax en tant que ku toog ci média di wax mooy deux couples la, Maram ak Birane laa gis. Nañu fexe Maram ak Birane la de.
Maram ak Birane de.
Bu kii waxee fekkee Xaaral rek.
Man gëwuma ko. Gëwuma Maram ak Birane.
Man daal Maram ak Birane laa leen tuddee.
duñu tàqalikoo. Non, Maram ak Birane mooy ñi nga xam ne duñu ànd, duñu tàqalikoo. Ñoom ñaar nag, ah, Mia de xam naa, j'en suis sûre et certaine.
Xamuñu ci dara. Ah.
Pareegul pour dellu de. Dama koy xool ci sama bopp rek.
Kenn xamul. Kenn xamagul.
Am na foo xam ne soo tekkee ko Tàllal rek.
Kenn xamagul. Kenn xamagul, mu ngi noonu, kenn xamagul. Man daal mu ngi noonu. Yal na Yàlla def jàmm. Ku ci nekk nit ci ñoom ñaar nga dem fa nga war a jaar, fa nga war a toog, nga wax la nga war a wax. Wax nañ ko, internet fekk jul kenn. Ku dee ca maga marché ba yaa tàgge sa bopp ci ñoom ñaar, te ñu bàyyi xale bi, ndax nag doom nawle la. Nañu xalaat ëllëg. Ñoom ñaar ñi ngi ci milieu, xale bi ñaanul Yàlla ëllëg mu nekk ci milieu. Li ñuy def ñoom ñaaru ko seq Doyal na, kii bëgg na, ak lu ci mënti nekk rek, nañu xool nañ koy defee ak nan lañ koy defee ci lu rafet.
Macha Allah, am na solo lool. Tey loolu la ñuy indi woon, xam naa loolu la ñuy jaaree directement dem suñu thème du jour. Mooy sëyu démb ak tey. Peut-être bien li ko indi ñàkk suturoonte bu nekk ci sëy yi. Tey jii nii ci jamono ji, bu njëkkaan di nga sëy ak nit ki, sëy ngeen ba taqali ko, waaye seen diggante dina rafet, dina sëy seen diggante di nga gis sa kër ba nga doon sëy, nga am fa mbokk sax, beneen mbokk ñëw takkaat fa jabar, ndax rafet bu amoon seen diggante yéen ñaar.
Ñu noonu. Ah, thème bi nag wax na lépp. Li ñu génnee wax na lépp, ndax nag sëy, wax dëgg Yàlla, nekk na loo xamante ne rafet rek la war a mën a def ca tàqalikoo ba. Yàlla mooy boole nag ay doomu aadama ca aras, boole na leen ñi ngi sëy. Suñu boroom njëkk na bind tas, doog a bind ànd. Ak lu ci mën a am, dañuy waxtaane sëyu démb ak sëyu tey. Sutura amoon na, wax nga ko. Kersa amoon na, wax nga ko. Ku ci nekk xamoon nga ni ngay sëyee ak na nga koy def ba mu rafet, ndax bu ëllëgee nga bañ a ñaaw. Ndax nag nit sëy na ci penc ba sëy ba sëy fu dara nekkul, te terewul tey la gën a rafet. Jóge na fa waaye bàyyi na fa trace, trace bu rafet na fa bàyyi, ba nga xamante ne dañ naan ay diw mi fi nekkoon, diw mi fi nekkoon, moom rek ngay dégg ñu di ko tudd. Waaye nag buñ ne sëyu démb, la ca lonk woon lépp daa bari, te kenn daawu leen dégg. Muy metti, kenn daawu leen dégg. Bu ca kurpeñ amoon sax, kenn daawu leen dégg. Ak lu mën a am ci biir, mu am ci biir comme lënt-lënt, dinañ ko régler à l'amiable, te kenn daawu leen dégg. Waaye léegi booy xool, influence bi dafa bari, xawinte sutura bi dafa bari, ñi nekk ci nopp yi dafa bari. Boo génne nga wax, boo waxee faw mu am ku la àddu ne la defeel nii ak defeel nii, doo xam foo teg say tànk, ngay dem rek di dóor sa bopp ci ngelaw li ba dugg ci loo wërta dugg. Wa ilaa ñu ne la léegi jamono internet lañ ne demal toog ci internet bi nga wax. Wili pande sa bopp, yàq sa askan, yàq sa famille. Ndax nag nit kuy yàq, yàq rek tax koo jóg, du jéem a defar benn yoon, nu mu yàqoo rek lay xool. Moo tax nga xam ni am na différence sëyu démb ak sëyu tey. Nee naa ana parents yi, ana waajur yi. Kuy bëgg kuy labat, am na fooy dem di labat. Ki ngay gis ko bëgg, bu dee nit ku mat, du ñu bëggante ci carrefour, du ñu bëggante ci angle, du ñu bëggante ci feu rouge. Bëgg nga nit ki, am nga loo sopp ci moom, am nga loo xool ci moom, da ngay def tenkem tenkem ba fekk ko ci ay mbokkam, nga dem toog wax ak moom ci njëkk ak teraanga. Buñ la bëggee may, ñu may la ci njëkk ak teraanga. Na nga defoon nag, dem ñaan ci njëkk ak teraanga, ñu may la. Problème am, delluwaat ca pénc ba, dem toog ak wax ak mbokk yi, waxtaan ak waajur yi ne lii ak lii am na, yéenay xool ñoom nuñ ko mën a lijjantee. Buy rafet mu rafet, bu dee day ñaaw, ñu xool nag nan lañ ko mën a defee ba du fés, du génn. Waaye li xew léegi, Aïcha, doy na waar, metti na. Li xew léegi ëpp na tool. Balaa ngay am lu la metti, dem ca internet ba. Yàlla boo nekk nitu internet, maa nga nekk koo xamante ne nitu nit ñi nga. Te nag yaakaar naa ne visibilité gaaw na léegi trop ci nit. Boo feeñee ñaari yoon ci écran yi, ñu commencé wax. Yaa ngi ci milieu showbiz bi, ñu commencé wax. Ba ci ñun ñi nekk ci média yi, dañuy ñaan suñu borom, Yàlla ñu suñu borom sàng malaan ak sutura. Waaye ku dem ca internet ba di wax la la neex ak loola naqari ci sa borom kër, yaa ngi toroxal sa bopp, yaa ngi toroxal sa askan.
Macha Allah, am na solo lool li nga jukki nii. Soxna Linguère, man lu ma si yokk rek, sëyu démb ak tey, xam nga bu njëkkaan sëy yi dañoo amoon kilifa, te sëy yi léegi amuñu kilifa. Maanaam sëy yi bu njëkkee dafa am kilifa, parce que soo daan takk da ngay xam critères ya ngay takkee, parce que doo xool ci taar ba, wala doo xool ca melokaan ba. Certes nag sopp nañ jigéen sooy takk tamit, xoola jigéen bu taaru nga sëy nga takk ko, jigéen bu jullite. Maanaam critères yi ñu wax yépp ci jigéen. Mais ñu bëri tey xoolatuñu loolu. Jéemuñoo gëstu jigéen, genre jigéen ban la ñu war a tànn, parce que lu ñuy naan sa doom da nga ko war a tànnal yaay wala da nga ko war a tànnal papa. Te malheureusement bu njëkkaan soo doon takk dañ lay naan, même su fekkee jàmmul ngay takk sax, dinañ xam yow fan nga sokkee ko ak yow la kan, sa yaay kan la. Parce que tey jii mun nga am chance yaay sëykat, yow doo doon sëykat. Loolu Yàlla moo ko gis nga, mbirum sëy yëpp si loxo Yàlla la nekk. Mun nga xam kam, mun nga gis koo xamante ni yaayam lu dafa doy waar si sëy. Moom mu ñëw sëy, ñu ni ah, moom de nduruut ak yaayam, moom de sëykat la. Yëpp a ngi fi. Bu njëkkaan da ngay bëgg jabar, ñun la demal sa kër mbokk diw. Te la plupart seen aawo yi sax seen mbokk yi la ñuy doon. Seen ñaari yi su leen neexee ñu dem wuti ji ko feneen. Mais la plupart soo gisee loolu noonu, pour coalition sociale, maanaam familiale bi, pour ñëpp mën a doon benn. Moo tax ñu naan la da ngay xëcc sa mbokk ñëw indi. Su ko defee mbokk doon benn. Du am problème yee ñaar. Problème si ñëwee di leen xam naka lañ koy régler. Parce que tey jii sa doomu nijaay wala sa doom bàjjen ak yooyu, tey jii problème si ñëwee di nga mën a dem, ku nekk sa yaay dina la mën a woo, wala yow tey jii sama papa tey am na droit woo kii ne ah, man de sa nijaay laa, maa la may sama doom diw, waaye lii ak lii ak lii. Di nga am ci moom droit, kee tamit yaayam wala papam dina am ci yow droit. Tey jii malheureusement nag sëy boo xamante ni toi et moi et le chien kese, Et nos enfants. Dugaluñ ci. Tey ji da ngay gis sax ki nga xamante da ngay génn ku góor ne: "Ah, ani sa yaay ak sa papa?" Ñu ni sama yaay, sama papa yëpp dañoo gaañu. Dañuy kontaan malheureusement. Dañuy kontaan malheureusement parce que am kilifa.
dañuy ragal problème.
C'est-à-dire bëggatuñu am kilifa. C'est-à-dire problème du mun a ñàkk. Certes sëy nag du pour problème. Sëy normalement warul nekk pour problème. Maanaam enseignement, maanaam protection la, mais malheureusement nag ñun loolu la ñuy instauré suñu xel yi. Ay problème dafa am si sëy yi. Comprendre nga? Tey jii da ngay gis ki nga xamante ni ñu ni yaayam wala sa yaay, sa papa yow mu ngi dund, nga ni sëyuma kër famille. Parce que yaa ngi bañ ko la contrôler, yaa ngi bañ ko la defoo lu dul yoon, ñu ne la déedéet. Waxuma côté négativité boo nga xamante ni goro yi xëy na ñu ngi koy dundaloo seen goro yi ci biir kër yi. Mais ñi nga xamante ni tey jii seen goro yi sax amuñu problème, mais bëgguñu di dëkk ak seeni goro. Malheureusement moo tax tey jii sëy boo xamante ni amul kilifa nii lay mujj.
Dëgg la.
Parce que tey jii soo sëyee nit ki, problème ñëw, yow parfois sa yaay, sa papa sax du ñu yëg ni am nga problème de si internet bi, yow sa internet bi nga koy jooytoo. Su ko defee nag nit ñi naan maandu leen ak leen, fii kenn du maandu.
Kenn du maandu
soo tey jii soo waxee dugg ci internet bi, yow ubbil nga poche ak ñëpp wax ci.
Ñëppay wax de.
Parce que internet ñëpp a ngi fa. Comme marché la rek, marché moom ku dee si marché yaa teggee sa bopp. Soo ne kël nañ si marché bi moom, ku la ñëw wax dara moom, wala ku dugg si koñ bi nag diw de daanu na sa marché bi, wala def na lii sama, wala sàcc na si marché, wala def na lii si marché bi, yaa ko fa def si marché bi, ndax ñëpp fay Yaa ngi comprendre?
internet dafa yéex. Léeg-léeg sax nga baal ma, doguma la, nga nekk ci koñ sa sëy yànq, wala mu am problème, wala mu am jafe-jafe bu ci am, nga dem ci koo xamante ne ko gis nga ba man ak maag yow ay wax ba mu amee ba léegi ci la réew mi yàqu. Maag yow ay wax nag, ñëw naa dis la sama soxla, léegi lii laay dund léegi, ana kan nga ko war a waxal ak kan ngay waxal? Koo koy raw internet da lay wini paane ca koñ ba nga dëkk te booba dama ko ci internet pour ma wax la ne la nit ñi seen état d'esprit fi mu toll nii dafa dépassé nit ñi. Internet de xam nga xew na, mais da nga dëkk ak nit nga dem ne ko lii ak lii yow. Moo tax léegi dañuy gis nga booy xool koñ yi nga gis muy am ay bàjjenu gox yu ci am. Loolu dañuy dimbali ñun soxna yi pour nga gis koo xamante ne mat na la yaay, nga dem confier ci moom, nga xam ni kooku mën na ñëw waxtaan ak sa borom kër à l'amiable ci li ngeen seq, ci li ngeen dund ak jafe-jafe bi ak problème bu ci mën a am, mën na waxtaan ak sa jëkkër, xel ak xel ñooy wax. Te am na nooy wax ak nit.
Ay jéegu njolloor de.
Waaw, am na jéegu njolloor ya, mais damay wax ci côté ñi nga xamante ne defara leen tax a jóg, ndax foo gis kuy defar am na kuy yàq, comme ni nga ko waxee ci internet bi. Gis nga boo toogee ne man damaa bëgg a wax li ci buntu kër, yow yaa weer sa bopp. Lépp lu la gis nga booy xool jamono ji ñu toll nii, gis nga jigéen liñ naan léeg-léeg nga dégg ñu naan doomu sëykat la, dañ koy maye mu sëy, ndeyam sëykat la, day sëy ba dee. Wax nga ko, ndeyam dina doon sëykat te du sëy dara. Du sëy tous. Day dem di fa seeni defante comme li nga wax nii, yaakaar ni ñoom bu ñu nekkee ci kër gi rek ñoom ñoo war a nekk ci kër, ñoo war a buum, ñoo war a buumi. Yàkkamti ne ñu goro ba dee na, bu góor ba dee na, wala goro bu jigéen ba dee na, ñu bëgg a aaki moo. Léeg-léeg nga gis koo xam ne goro bu jigéen day dund, goro bu góor day dund ci kër gi, mu sëy na mu waree sëy, def la ko war ci biir kër gi te kenn du leen dégg. Gis nga nag sëy làmb la nag, ndax yaa ko signé. Boo bëggee ne man damay dem sëy, sëy làmbal da ngaa fas yéene bëri summeeku dugg ci biir kër gi, du tax nga doon, ngeen baal ma ci baat bu gàtt boobu, damay summeeku ñu bëgg ma def ni mbaam, maa ngi ko jégalu. Non non, mën nga sëy na nga waree sëy, def la nga war a def, liggéey la nga war a liggéey, xam ni nga dëkkal, xam say goro, jox leen cër, sa sëy neex. Waaye defee nu la neex, sëyee nu la neex, noo
nga jur doom yi ne li nga
mu ngoog doom joo am xam ne yaa ko fa def. Waaye nag man tey jamonoy tey laa toll, mel nu ma neex. Nii lay sëyee, nii lay dëkk ak samay ay goro, sama appartement, man ak sama doom ak sama jëkkër, lijjantiw ma ni ci des. Nu ne nga bëgg koo sëy ci jamonoy tey ji, dugg ci internet bi def sa live, toog di wax, Yàlla bu problème am nga di ko gaarawaale, kee di gaarawaale, sëy ba yanq ngeen yéeg ak a wàcc ba sëy ba ne wi njàng. Bu ëllëgee ka nekkoon ca banc de touche ba nga xam ne moo la doon influence ci wax ju ñaaw, moo naan la puusal ma ñëw toog, ndax li laa ci doon jublu. Gis nga réew mi, ku ne tekk tekk woon la yoon, ku def nànk mën nga ciy génn. Waaye nag boo yàkkamtee sa àdduna, topp jamonoy tey, riiru tey ak mbabooru tey, ñu di la bumax, nga nekk ci internet bi wax damay sëyee nii, damay defee nii, mais xoolal boo gaañoo kenn du la ne massa ci jamono ji ñu toll, Aïcha.
Mu ngi noonu si jamono boo xamante ni jamono bu ñu nekk rek lañ nekk. Maanaam tey jii dañ ne sëy démb ak tey. Ba tey man damay delluwaat ci démb rek. Même suñu fekkewul démb tamit, yaay yaa ngi fi, maam yaa ngi fi, te dañuy wax lu ñuy naan l'histoire c'est de bouche à l'oreille rek.
Maa la wax li.
L'histoire day dem rek. Ñëppay dégg, ñëppay xam. Soo gisee parfois ñun la jëlal si sa dundee leen ni maam ñu njëkkee doon dund, parce que fekkee wuñu seen dund, mais amaana dundin bu baax la woon. Ba tax ñu ñuy royloo si ñoom. Dund leen ni seen maam yi doon dundee. Tey jii soo gisee ñu ni da nga war a jur Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul borom màggal bi, wala ñu ne da nga war a dund Cheikh El Hadji Malick, Wala ku mel ni Baye Niass wala leneen ak leneen, dañuy naan jamono ju kenn dootu ko, kenn dootu jurati ñu mel noonu. Amaana mën na nekk de.
Dëgg la de.
Ça dépend yow ca na nga koy ca, ça dépend yow ca naka nga nar a sëyee. Nit ñi nag yemuñu, ku nekk ak na nga xam, mais am na ñoo xamante ni ñu ngi sëy sëy yoo xamante ni da ngeen naan ah kii de dina jur wàlliwu. Parfois nga gis nag ba léegi nag ñuy sëy, ñu ngi sëy de.
Ñu ngi sëy ba tey.
Linguère.
Sëy nga fa de, fa sëy ne woon ba tey sëy nga fa.
Ah, ma nga fa de. Mais dafa fekk ni Du ñëpp nag.
ah baax na.
Dafa fekk ni ñëpp gis nga soo mooy ñi nga xamante ni amuñu kilifa, te soo amul kilifa jinne doon sa kilifa.
Maa la wax lii de, lay Yàlla la ko taxaw.
C'est-à-dire wax jooju rek la de, maanaam sëyu ñàkk kilifa ngay sëy en fait, boole woo si ndey, boole woo si baay, sa propre yaay bu la jur sax boole woo ko sa sëy. Parfois nga am nag, ça dépend ci yaay yi, am na yaay yoo xamante ñoo lay influencer ngay dundee yenn yi, bul dangu lii, bul def nii, sa jëkkër na la wutal appartement, sa jëkkër lan lay liggéey, sa jëkkër lii, tegal la condition, del laaj sa jëkkër ni xoolal sa morom diw, xoolal jëkkëram la mu koy defar, xoolal diw nu mu mel, xoolal diw nu mu mel, amal jëkkër ju mel noonu. Di nga tase nag yaay ji nga xamante ni jëkkër boo ko indil mu doon jaamu kuy ki nga xamante ni jaamu day jaamu Yàlla, ku am diine, ki nga xamante ni mën na la teg si yoonu siraatal mustaqim, kooku nga xamante ni mën nga am jëkkër ju mel noonu, yaay ña la ah téyel kii de góor góor bu baax la. Mun na la ne téyel kii góor bu baax la. Yaa ngi comprendre? Nga am problème si sa biir sëy, war nga am lu la naqari, ah man de diw wax na ma, def na ma lii wala nga dem waxtaan ak sa yaay, mun la ah muñal sëy de lii ah lii, sa papa de lii ah lii. Soo gisee parfois ñu naan man de sa nopp, sa papa de lii ah lii la ma doon def, waaye dama ko doon toog muñ, c'est juste pour te montrer daaw nañ ma teg la ko gën a metti, mais dama ko doon muñ ba tey jii ngeen juddu ba tey war a sëy. Parfois tamit da ciy baax ñuy déglu ay conseil, te nit ñi dofuñu. Ka lay conseiller lu baax ak ka lay conseiller lu bon, xam nga de léegi dafa fekk nag yow lay neex. Linguère conseiller ma lu baax, ma déglu ko, wala mu conseil ma lu bon, ma ne ah Linguère lu mu wax mooy dëgg, lu bon lii ma conseil kan mooy dëgg. Dofu ma jinne jàpp ma, lépp loo ma conseillé ci lu bon dinaa ko xam, lépp loo ma conseillé ci lu baax. Léegi man sama arrangement, soo ma conseillé lu bon, li ma arrangé laay déglu nii, moom la moom lay def en fait.
Ah boo amee fulla te boo dee nit.
Maanaam non, maanaam yow Linguère su ñëwee, man ma am problème sama sëy, Linguère mi laa ci wóolu nekk ah man kat sama jëkkër 1000 francs la ma jox départ. Linguère na ma lan moo tax mu lay jox 1000 francs? Gis nga man de sama jëkkër 5000 la may jox, mun na am sa jëkkër jox ko dara. Dem moo da koo dem lijjanti ñëw. Man de sama jëkkër 5000 la may jox wala 10 000 la may jox, lu tax ngay nangu 1000 francs bi? Bul ko toggal wala 1000 francs lu mu togg, demal nga toggal ko sombi ñëw teg. Yaa ngi comprendre? Tey jii soo demee toog xalaat, di nga xam ne Linguère bi lu baax la lay digal wala lu bon la lay digal.
Effectivement.
Yaa ngi comprendre? Léegi nag yow soo xoolee yow la la arrangé, tu te dis que Linguère lu mu wax dëgg la, pourquoi sama jëkkër di ma jox lool, xaaral ma dem attaquer comme ça nag problème yaa ngi commencé am. Waaye tey sa jëkkër su la joxee 1000 francs, nga ñëw ci Linguère ne ko Linguère man de 1000 francs yi laa am, sama jëkkër ma loolu la ma jox, Linguère dina ma ah téyel ci 1000 francs yi nga toggal ko ci togg bu baax. Jigéen day maanaam nga conseil ko conseil bu baax, soo toogee xalaat di nga xam ne kii lu mu la wax mooy sa jàmm.
Dëgg la de.
Parce que imagine soo defee lu baax, wallahi jàmm ngay am.
Xam nga
Gis nga soo defee lu baax jàmm ngay am, soo deful lu, imagine tey ji 1000 francs ñu jox la ko, nga dem togg ci lu baax ñu tegal sa jëkkër. Yàlla xam na ni jàmm ji nga ci jàmm nga ciy am. Maanaam da nga koy teg avec toute une fierté ak su maanaam da nga ciy kontaan ci li ngay def.
Xam nga
Mais loo xamante ni, baal ma ma pare, maanaam loo xamante ni defoo ci lu baax.
Aha, d'accord, yaa koy njëkk a xam.
Maanaam yow yaa koy njëkk xam ba yow soo koy def ci mer nga koy def.
Maa la wax lii.
Mer nga koy def.
Te looy defee ci mer ak ci xol.
Ah mais si.
Defee ko ci xol ak fitna nga di ko defee ci mer, loolu barkeelatul. Te li ngay def amatul sens. Gis nga looy def ci ñàkk pexe, bàyyi ko. Loolu dul commencé bul ko yeggalee. Xam nga damay dégg ñu bëri li lay wane la jamono ji dafa toj. Xale yu jigéen yu bëri dañu jël sëy ba ko def fo. Ndax dañ naan maam Jaara Buso yi amatul, ñu ne maam Mor Anta Sali yee jeex. Boo koy faral di dégg ba tey comme ni nga ko waxee. Am na. Gis nga léeg-léeg sax sa jëkkër yor lu dul jeex mu loolu na xam nga gis nga nañ ma baal, mais waa ji def tenkem tenkem def ay jéego, dafa bàyyi buntu kër yu bari, bàyyi kër yu bari, ñëw dugg sa kër ne yow la. Ñëw fekk si la ñaan la labat la takk la def ci yow ñeent ak tarance, li war ci yow lépp mu def ko, nga xëy bés mu ne la yoruma dépense, yëkkati 1000 francs comme ni nga ko waxee jox la. Boo dee nit ku nitee te xam ne man kii jëkkër la, sang la, nawle la, man lu ma am dinaa ko ci def ci nit ku baax laa wax, nit ku bëgg a sëy di nga ko def. Mais yaay dajeeg benn Aram bu jógee fee ne la yow looy def nii, nga ne ko damay taal añ, sama jëkkër 1000 francs la bàyyi, mun la yow yaa koy mottalil dépense am. Góor yi tey yii nga xam ne dañoo yor ba liw, dañoo yor seen xaalis kiic te am na, mais booy compter bariwul. Am na ci jigéen ñoo xamante ne yàqal leen tax a jóg comme ni nga ko waxee, ndax bëgguñu dul yàqal sa sëy. Ñëpp xam nañ ne teral na la sa jëkkër, teral na la, amaana jëkkër jooju sax dalay ceen ci maay ni ko xale yi waxee, dalay seetlu. Bu ñu demee ba ci biir Mën na commencé di def. Man dama gis koo xam ne dafa def lu mel noonu. Jëkkëram daf ko testé, di ko testé ay jour pour xaw ndaw si ban xam ban façon ngi nit la takk. Xam nga jikko du ganeyaan. Jikko boo soob ak nit ki li nga xam ban genre nit la. Mais jëkkër ji testé na ko ba xam ban genre la. Ne ko yow Jëkkëram la moo ko takk.
Jëkkëram la moo ko takk. Kooku du góor bu baax.
Jëkkër, waaw, maa ngi ñëw. Dama lay expliquer que baax na ko bon, mais dama ne la gis naa ko xam ne jëkkër ji da ko doon testé, mu nekk ak moom, koo nekk ak koo nekkal 2 fan 3 fan war ngaa xam jikkoom. Mais yow nga jël sa xaalis téye di ko testé ci ay 1000 francs, ay 2000, te naan ko aw ma. Ndaw si dajee ku mel ni Linguère taxaw fee ne ko pour lan ngay débrouillard di jël sa xaalis ko ci def te sa jëkkër yor. Ndekete am na lu nekk ci biir kër gi loo xamante ne mi ngi déglu. Moo tax nañu def attention bu baax a baax ci sëyu jàmbur yi ñuy dugg di wax.
Ah waa, day fekk nit ki tamit yaa ko may mu dugg sa sëy.
Waaw, moom laa wax. Moo tax ma ne la nañu moytu laa wax. Jamono ji dafa danse. Nañu def attention bu baax ci sëy. Gis nga booy sëy, sëy rek te Yàlla tax. Lu la ci fekk nga xam ne yow la. Xaritu tey dañ naan xarit, mais xarit amatul. Àndandoo moo fi am ko ak ku la bëgg a yàqal. Ki ñëw sa kër bàyyi ñëpp ñëw takk la, daa bëgg a takk, bëgg la jël soxla.
Man li ngeen gawuma loolu.
Maa ngi am na. Xam nga mën nga ko bañ a gëm kooku yow.
Non, maanaam ma ni gaw ma ku bàyyi kër yëpp ñëw takk la. Man gaw ma wax jooju. Ku bàyyi kër yëpp ñëw takk la. Man gaw ma wax jooju, Linguère.
Góor dana déglu, da ngay déglu wax Aïcha. Dama ne la Nga ne lay bàyyi kër yëpp ñëw, dama ne la di nga gis góor goo xam ne romb na kër yu bari, mais ku ñëw ne la yow laa bëgg, mais gis na sa fukki moroom te takku leen, mais yow la takk.
Bu baax ak maa la dégg. D'accord.
Mais yow da ngeen am lu ngeen signé, pacte ngeen signé pour sëy.
D'accord.
Da ngaa war a sëy ba dee nag. Mu neex Mu neex mu naqari, da ngay sëy.
Signé leen pacte. Waaw.
Parce que dafa ñëw wax ak yow waxi sëy, jaar ci say kilifa.
D'accord.
Jaar ci say mbokk. Ci sëyu tey laa wax, ku bëgg a sëy laa wax. Waxuma ki nga xam ne sëy intéressé wu ko.
Léegi sëy fañ koy takkee?
Sëy ci aras la. Maa ngi ñëw, mais bu Yàlla ne yow la, gis na sa fukki morom yoo xamante ne sëyuñu sëylawul. Moo tax man la sëy làmb la. Yow yaa xam ne yaa xam li nga bëgg, yow yaa war a sëy. Ndax nag ñaata at nga toog naan man gisuma góor, damaa bëgg a sëy, sama morom yépp sëy nañu, damaa war a sëy. Yàlla indi la góor nga sëy.
Linguère.
Mais nga bëgg a foye sa sëy, mais pour lan?
Linguère, xaaral.
Ñëwal.
Caagi ne foo sa sëy du ñëppay foowe seen sëy óot.
Non, je dis pas tout le monde.
Xaaral rek, baal ma ma pare.
Non, waxuma ñëpp.
Xaaral Waa d'accord, baal ma ma pare rek, c'est-à-dire da ngay dégg fu may waxee.
Ñëwal.
Man gaw ma ku romb kër yëpp ñëw takk la. Te ñu ne waa xaaral, baal ma pare.
Si am na.
Xaaral ma pare rek fu may waxee.
Waa, ñëwal, ñëwal. Ñëwal.
Gaw ma wax yi ku romb kër yëpp ñëw takk la.
Waaw, lu tax?
Yaa ngi comprendre?
Lu tax?
Lan la ñu wax sëy te aras dañ koy takkee.
Waaw.
Kon maanaam Yàlla dafa tudd yee ñaar a war a sëy. Du caagi ne dafa romb kër yëpp.
Waaw. Waaw.
Loolu Yàlla loolu, c'est-à-dire force la, yee ñaar la, du romb kër yëpp.
Non, mais xam nga Waa, demal, allez-y, allez-y.
Xaaral rek, baal ma ma pare ba ma pare rek. Baal ma ma pare parce que May ma tuuti ma pare rek. Parce que c'est-à-dire yéen ñaar la. Mu romb 50 kër, 1000 kër ñëw takk la. Loolu Yàllaa tudd yéen ñaar la. Du caagi ne romb na ñëpp ñëw takk la wala leneen. Tey ji romb nga kër yëpp ñëw takk jigéen ju baaxul. Ah.
Waaw, loolu moom am na moom.
Ah, kon maanaam du caagi ne romb na kër yëpp kon ñëw kii la. Xaaral ma pare rek.
Waaw, ñëwal,
Linguère, bàyyi ma pare. Du caagi ne romb na kër yëpp, c'est-à-dire sëy ca aras la. Yàlla moo tudd ñaar ñi ñoo war a sëy. Tey lan moo tax kon parfois nga gis ku góor am tak, nga gis ñu ni kii de kii mooy septième jabaram waaye amul chance jabar. Parfois nga gis góor jigéen ñu ni kii de mooy quatrième jëkkëram waaye amul chance jëkkër. Yaa ngi comprendre? Parce que Yàlla dafa tudd ñaar ñi ci yow say loxo la ñu war a jaar. Léegi nag xam la mooy problème, léegi nag xam nga lan moo des? Contexte sëy bi ci biir. Du fas du takk bi nii, takk bi loolu ala kulli xaali.
Waaw.
Nga doon ku baax, nga doon ku bon, nga doon sëykat, nga doon naqo doon sëykat, Yàlla tudd na yee ñaar. Parce que di nga gis ki nga xamante ni sa amour d'enfance la woon, ngeen dem ba am ay 40 ans. Gisatoo ko sax, xamatoo sax si lan la nekk. Ngeen jég sax Yàlla boolewaat leen ci ba ngeen amee ay 40 ans.
Dëgg la.
Donc xam nga mbirum Yàlla la, kon du romb kër yëpp. Kon comprendre nga logique bi may waxee?
Comprendre naa la, ñëwal rek, ñëwal.
Léegi nag ci biir sëy ba nag moo nekk ci biir. Gis nga tey jii Linguère su ñëwee sama biir kër di wax, man maa ko may. Linguère su duggee sama biir kër sëy da ca wax lu baax, man maa ko ubbil buntu. Mu wax ci musiba, man maa ko ubbil buntu boobu. Comprendre nga? C'est-à-dire foofu la ñuy waxee. Xam naa ñu ngi def signe sax ndax waxtu bi jot na.
Mu ngoog.
Yaa ngi comprendre? Baal ma ma pare rek Linguère, parce que lu may wax tamit xam naa ko bu baax.
Ñëwal.
Yaa ngi comprendre? C'est-à-dire sëy du parce que forcément ni maanaam ni ko nit ñi jàppee noonu la war a demee, mais tamit dañuy sóoraale loo xamante ni mbirum Yàlla la, lu Yàlla teg la ak li nga xamante yaa ko permettre nit ki ak permettre woo ko nit ki. Foofu la rek moo tax tey jii mu am lii nii ci lu baax ci lu bon, côté boobu rek la.
Xam nga lu tax ma ne romb buntu kër yu bari ñëw dugg sa kër? Ñëpp xam nañ ne sëy Yàlla koy bind ci aras, te sëy à long terme la.
Da ngay ànd ak nit ki pour le meilleur et pour le pire. Xam naa waxtu bi dab nañu. Mais dama la bëgg a wax ne la dafa am ñoo xam ne boo déggee man la fooye seen sëy, am na ñoo xam ne dañu am chance am sëy bu baax, am jëkkër ju baax ju leen mën a yor. Xam nga sëy tu la nga naan du turu sëy la nekk ci biir tax ñuy wax toog ba ak nangu ba, toog fa di sëy ak nangu ba moo tax may wax. Yow mun nga am jëkkër joo xam ne Aïcha man dana ma romb romb sama ñaari morom, chance la rek tey mu ne Aïcha la. Mais Aïcha nga nekk koo xamante ne, nga baal ma rek ci kàddu gi, maa ngi ñëw. Nga nekk nit koo xamante ne yow sëy bi da nga ko jël pour turu à la forme sëy, turu sëy rek. Joxuma la, du yow laa natt, mais damay jox exemple rek. Mais dafa am ci ay jigéenam, dafa am ci ay jigéenam yoo xam ni sëy ñor leen, moo tax ñu indi sëyu différence, sëyu tey ak sëyu démb. Bu yëpp sëy yëpp meloon ni sëyu démb, kenn du ci teg baat.
D'accord.
Mais sëyu tey ci boppam moo am problème, influence yi bari na, ñi yàq bari na. Am na ñoo xam ni seen ndey dañuy sëy ba dee te duñu ay doomi sëykat, nu leen neex sëyee, nu leen neex defee, moo tax doo ci gis résultat bu baax.
Macha Allah.
Mu ngoog.
Am na solo.
Foofu laa waxee.
Mën nga tàggoo.
Macha Allah, mi ngi noonu. Doy na waar ci li ñu ubbee ba li ñu ko daanelee, dañoo toll ci waxtoom ci jamonoom. Sëy yi doy na waar, sëy yi yànq na, waaye loo gis nañu delluwaat ca njëlbeen, delluwaat fa nga xamante ne fa lañ ko tàmbalee woon, waxtaan ak famille bi, waxtaan ak kilifa yi ngir mu mën a baax. Waaye nag dem ca internet ba, ku dem ca marché ba yaa tàgge sa bopp. Internet fekk jiwul kenn, nañ ko fekk ji, nañu bàyyi internet bi, du place waxukaay, te lu la naqari am na foo ko mën a jooytoo. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, sàng ñu malaan ak sutura ba dimanche bi di ñëw incha Allah. Oustaz ñi ngi koy nam ba foofu mu ne di ziar mbokk internet ñëpp ba dimanche bii di ñëw incha Allah.
Macha Allah, am na solo lool soxna Linguère, comme ni nga ko waxee, di gërëm ñëpp fépp fi nga ne ci àdduna wërngël képp di seetaan Solution TV. Dinañ ñaanal rek encore une fois màggal jàmm ak salaam. Lu ñuy naan rek daw nànk dal nànk, comme ni ñu koy waxee, ndaxte ñoom ñëpp benn yoon bu leen jëm mooy Touba. Yal na Yàlla nangu màggal gi yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan si réew mi jàmm, ndaxte jàmm si la lépp xaj. Di ziare waat encore une fois oustaz, di ziare encore laylatu katmiya incha Allah doon mardi, di ñaanal ñëpp daal, di guddi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif talanhu. Voilà, mi ngi noonu daal. Di leen naan ba dimanche prochain incha Allah. Jaa ngeen jëf. Aïcha la woon ànd ak soxna Linguère seen émission bayal bi. Jërëjëf sëñ Fallou Goumbala moo nekkoon ci xarale bi.